Yàlla na ne yéen jullit ñi, na ngeen di dimbandikoo yaari yëf. Dee leen dimbandikoo muñ, mooy tëj sa bakkan ca la nga xam ne moom la sib. Na ngeen di dimbandikoo itam julli. Beral na ko aw tut ndax màggal mbidam de. Muñ nag ñetti daraja la: muñ balaa ba bañ koo jàmbat, muñ ndigali Yàlla yi ba topp ba def ko, muñ tere Yàlla yi ba bàyyi ko de. Ñetti daraja la. Muñ gu jëkk gi mooy muñ gu ndaw, muñ balaa ndogal ak Yàlla goo xam ne dëpp wut ak la la neex, nga muñ ko ba bañ koo jàmbat, bañ koo naqarlu. Waaw, kooku mooy muñ gu ndaw. Soo ko muñee, Yàlla dana la yëkkati 300 daraja. Daraja ju nekk digganteem ak moromam dana day diggante fi dégg asamaan doxab 500 at. Muñ gi ci digg bi mooy muñ ba topp ndigalal Yàlla. Kooku mooy muñ gu digg doomu gi. Kooku waaw, soo ko muñee, boo muñee bala la Yàlla digal nga def ko, da ngay muñ xam nga soog a mën a taxawal julli, da ngay muñ soog a mën a xoor. Gépp topp Yàlla goo def, muñ mooy jiitu nga soog ko mën a def. Soo muñee ba topp ndigalal Yàlla, Yàlla dana la yëkkatil 600 daraja. Daraja ji ci nekk day na ni diggante fi léegi asamaan de. Waaw, mooy muñ gu digg doomu. Muñ gu mag nag mooy muñ ba bàyyi lu Yàlla tere de. Soo muñee ba bàyyi lu Yàlla tere nag, Yàlla dana la yëkkatil 900 daraja. Daraja ju nekk day na diggante fi léegi asamaan de doxab 500 at. Moo gën a jafe muñ def ndigalal Yàlla yi, ñu bëree ci góorgóorlu. Muñ ba bàyyi tere Yàlla yi nag, jaami Yàlla yi sell yi rek la ko Yàlla may de. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Yàlla ne dimbandikoo leen muñ te ngeen dimbandikoo waaw julli de. Waaw, Yàlla wax na ne kii topp Yàlla, man jaa bil hasanati falahu hasru amsaaliha. Lu baax loo def, bu dee benn, 10 la la ko Yàlla fay. Wax ci sadax ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila. Waaw, nga xam ne benn bu nekkee 700 la ko Yàllay fay. Waaye muñ moom, Yàlla wax na ne innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri hisaabin. Muñ kat nag moom, Yàlla daf koy fay pay goo xam ne du am lim de. Waaw, Yàlla màggal na mbiram muñ. Waaw, ba noppi tagg na ko, fay na ko pay goo xam ne moo ëpp pay yëpp, mboolem pay yi topp Yàlla yëpp, muy pay julli, muy pay sadax, muy pay koor, pay muñ a ko ëpp. Wax nañ ne moom Yàlla mi ngi ànd ak muñkat yi. Waaw, inna Allaha maa saabiriina. Waaw, na ne Yàlla gën a muñ képp kuy muñ. Li muy dégg ci ay lor yuñ koy jëmale, di ko sàkkal jabar, di ko sàkkal doom, di wax ne dafa nay bañ gax ay loxoom, te xam ne ñi koy wax ñëpp seeni loxo, seeni roxo ngi ci loxoom. Bu ko neexoon foofa la ñuy xem, seeni wërsëg ci loxoom. Waaw, mu di ko muñ rek. Na ne Yàlla gën a muñ képp kuy dégg lu la naqari di ko muñ, Yàlla la ko dàqa muñ. Yàlla tudde na boppam saboor, naka mu tudde boppam xalim. Waaw, yaakaar ji jaama xam ci xalim nag moo fuuf yaakaar ji muy xam ci saboor, ndax muñ moom, kuy muñ gi moom yàgg-yàgg daf leen di yéexe rek, waaye dana leen bugal. Xalim nag mën naa am sax mu baax leen far. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne loruñ benn yonent ci mboolem yonent Yàlla yi lu day ni liñ ma lor de. Waaw, maanaam kenn sellut ci yonent yi ba àgg ci sama maqaama, loolu la ca jublu, ndax balaa mi ngi gën a tab ci yonent yi, topp ñu gën a topp, topp wali yi. Waaw, topp ku gën sa morom rek, waaw, ëpp ko balaa. Moo tax bi bam ne moo ëpp lor mboolem yonent yépp, wane na ne moo ëpp maqaama, waaw, mboolem yonent yi de. Wa innaha, naka moom julli, la kabiratun, aji diis la mu, illaa alal xaashiina, ndara ca way ragal Yàlla de. Waaye julli nag lëf lu diis la, waaw, ci cër lu may koo xam nag ne jaamab Yàlla bu ragal Yàlla bu dellu ci Yàlla. Waaw, kooku moom Yàlla dana ko tàggatal julli ba mu xoyof ci moom de. Waaye waaw, naafeq yi nag julli dafay, waaw, dafay diis ci ñoom de. Dañuy toog ba waxtu wooy bëgg a jeex, ñi soog a jóg. Waaw, këpp këppal julli goo xam ne, waaw, dañuy sob, waaw, cof sujjóot ya, waaw, ak rukkoo ya de, duñ ca tudd Yàlla lu mooy lu néew. Waaw, googu julli mooy julli nga xam ne yonent ne julli naafeq la de. Ña nga xam nag ne dañuy toroxlu ci seen julli, ñooñu la Yàlla wax ne ñoom julli dana xoyof ci ñoom de. Waaw, toroxlu nag ci xol lay nekk, waaye su xol bi toroxloo, cër yi toroxlu. Waaw, xaaliban màgg ak Yàlla ci xolab jaam bi, dem gis jaam bi gis nam toroxa fi kanam boromam, loolu lañ namm ci toroxlu. Du jaageen di sa naataka, waaw, sëgg ka, muuroo ka, dama baat Ngir ñu defe ne ku toroxlul Yàlla la ga, loolu moom melow naa feq la. Waaye daal bu baatin bi yaroo, faw dana jeexital ci saayir si ci njëlbéen. Lépp bépp maqaama nag boo xam ne jaam dana ko xam ci digganteem ak boromam, njëlbéen nga daf koy toggoo. Waaw, toroxlu ci njëlbéen da nga koy toggoo. Soo taxawee ci julli, waaw, taxawal say tànk bu jub, ñu jublu xibla, waaw, nga bañ koo yëngal, waaw, bañ koo jàngal, parce que say loxo, waaw, teg ko ci sa dënn, waaw, ngir wattu sa, waaw, xëy na ji bañ a rëcc. Waaw, nga taxaw, doo sëgg, doo téen, waaw, doo gëmm, waaw, ngay jàng, doo déglu say nopp di déglu li nga xam ne moom ngay jàng, doo teewlu lu mooy maanaam, waaw, li ngay jàng, def Yàlla rek ci sa xol. Waaw, loolu mooy toroxlu ci julli. Soo xamee ne ci njëlbéen jéem nga ko nag ba man ko, waaw, boo ko mënee nag mën ngaa tàlli, waaw, sa toroxlu na nekk ci sa xol, du feeñ sax ci say cër. Omar ibnul Xataab bu daa wax fii nga di ko dégg ca kaw la, booy dox kenn du ko mën a jot ngir waaxu wa muy waaxu, kum dóor ngay bëgg a dee. Te moo rawoon ñooñ jamonoom, waaw, ci toroxlul Yàlla de. Waaye loolu, waaw, mujj ga la de, njëlbéen ga nag fokk nga toggoo ko. Mu ne na ngeen dimbandikoo julli. Julli nag lu diis la, lu mooy ca ña nga xam ne ragal nañ Yàlla de. Ana ñoom allazina ñoo di ñaaña yazunnuuna danañu hóolu annahum naka ñoom mulaaqu rabbihim way dajeeg borom seen lañ ci dekki de, wa annahum ak naka ñoom raaji'uuna way dellu lañu ilay jëm ci moom Yàlla de. Ña nga xam nag ne toroxlul nañ Yàlla ñooy ñan? Ñooy ña nga xam ne xóor na leen ne daañ dajeeg seen borom, daañ dekki, waaw, ba taxaw fi kanam Yàlla, mu fay leen seeni jëf yépp, lépp lu ca baax ak lépp lu ca bon. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne danañ mën a julli julli goo xam ne danañ ca toroxlu Yàlla de. Julli Yàlla yittewoo na mbidam. Waaw, ci laay ji na ne warka'u ma'a raaki'iina. Waaw, dellu na wax ne wa innahaa la kabiratun illaa alal xaashi'iina. Gannaaw bu mu waxee ne wasta'iinu bi sabri wa salaati. Waaw, moo tax be, waaw, julli lu mat a yittewoo la de. Waaw, julli warka'u ma'a raaki'iina nag moo waral julli mbooloo de. Waaw, te ci faatihatul kitaab gi nga xam ne lépp lu fasoo ñëw ci téere bi ma nga ca. Waaw, booy jàng da ngay wax iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinu. Nu nag jamo ngay indi de, bon nag war na laa fekk ci mbooloo de. Su fekkee yow rek ay julli kay, waaw, kon iyyaaka a'budu ngay wax de. Adu moom waral na ko, na ne ku julli julli mbooloo amuloo julli. Maalik it gag na ci 25 at, ndax ku julli te julliwoo ci mbooloo da nga am julleem déet? Ndax li yonent wax ne sallallahu alayhi wa sallam, la salaata li jaaril masjidi illa fil masjidi illa li usrin. Yonent daf ne xamut julli, dëkkandoo yi jàkka xamut julli su fekkee julli na fu mooy ca jàkka ja, ndare mu am ngant. Maalik ne bon nag ku julliwut ci jàkka ja ndax da nga am julleem déet, ba am 25 at? Hadis yonent bi wax ne genn julli ci mbooloo, boo jullee ci mbooloo Yàlla dana la bindal 100 yiw. Soo jullee yow kenn mu defal la 20 daraja ak 5. Soo jullee ci mbooloo kon da nga jël genn julli da nga ca am 20 daraja ak 7. Geneen hadis ne 20 daraja ak 5. Mu ne julli genn julli goo julli ci mbooloo gëne na julli goo julli yow kenn 20 daraja ak 7 wala 20 daraja ak 5. Maalik ne bi mu waxee nag ne julli gi ci mbooloo moo gën, mu xame ca ne bon julli yow rek it terewut wét na de. Booba la soog a gàgganti ko ci gàggam boobu. Waaye am na 25 at moom Maalik gëm ne moos ku julli jiwut ci jàkka ja amuloo julli.